Yeah, bienvenue ci hip hop Galsen, bienvenue ci Rap 221. Tey ñu am mbégte, kontaan di leen présenté waa suñu émission muy Chrono du hip hop Galsen Rap 221. Ñu koy def chaque samedi même heure, ku koy def mooy Ndour Dollar. Tey nag dañuy présenté suñu benn artiste ki nga xamante ne ndeysaan kenn dootu ko présenté fii nii ci Sénégal, surtout ci région de Thiès, lu ko jëlee Tivaouane ba Mbour, ñëpp ñoo ko xamee. Il se nomme MC Raxa from Ngoundiane. Ñu bàyyi ko mu xam nga mu nuyu téléspectateurs yi, wax moom mooy kan quoi. Bro, ziar nañ la.
Yeah, delloo ziar Ndour.
Naka waari?
Waaye sant Yàlla bu baax, sant Lépp tawfeex kay.
Lépp tawfeex. Bon Raxa, tey yaa ngi ci biir Sen Info 8 TV, émission Chrono di hip hop Galsen, ki ànd ak yow ci émission muy Ndour Dollar. Dañ lay bàyyi nga présenté wu tuuti, nga wax ñu tuuti ci sa bopp.
Yaa asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, sant suñuy ñaari waajur, xam nga, di la bëggee yow tamit, di bëggee Tonsme, xam nga, di bëggee Sénégal yëpp, di bëggee gars yëpp, képp kuy yëngu si hip hop rek, ñu ngi lay bëggee quoi, di la shout out.
Yeah, kàddu yi am na solo. Raxa from Ngoundiane, sama première question mooy que ni noo dundee corona bi, noo koy dundee ak projet, est-ce que ñu ngi jàll, frère?
Non, instant yii nii moom baay bagage yi yëpp a taxaw quoi. Yeah, mais teewul nag ñu ngi continuer suñu job, xam nga, gën a gëm rek, gën a gëm ne que day baax quoi, incha Allah. Mais instant yii nii moom corona bi daf ñu empêché ñu dóor lu bëri quoi. Noonu la demee.
Su ma déggee Raxa, maanaam su ma mënoon firndeel sa tur, est-ce que mën nga ñu indil lan moo waral Raxa quoi, Raxa?
Yeah, Raxa benn neem la boo xamante ne man maa ko choisir sama bopp quoi. Yaa ngi comprendre? Bon, dama nekkoon si benn crew, xam nga, ñu may tegal Big Zal, Big Zal, xam nga, bi ma jëlee décision nag génn si crew boobu noonu. Et à ce temps là Big Zal yi dañ bëri woon torop. Te man ma commencé nag ne damay xaali sama yoon. Après ma ne mieux vaut man ma changer sama tur quoi. Comme instant nii maa ngi bëgg a job sama jobu bopp. Après si laa créé moo Raxa quoi.
Moo Raxa.
Après jël ko mu nekk sama tur si hip hop.
Ok, man su may dégg Raxa, dafa mel ni Raxa mooy king, Raxa wala mooy maa fi mën, Raxa mooy maanaam boo koy décortiquer, Raxa lan la lay jox carrément quoi? Ban tur, ban kii la lay jox?
Bon, Raxa, c'est un mot en espagnol quoi.
Ah ok.
Il signifie soc.
Sok.
Maanaam man bi may dugg si hip hop, dama ne man damay ñëw pour nekk soc si gars yi quoi. Moom xamante ne man maa leen di team. Instant yii nii je vois que ni loolu mu ngi am quoi. Yeah, parce que xoos naa sama territoire et jàpp naa que ni fi ma nekk ne aussi maa ngi fay teewal hip hop bu baax quoi. Yeah.
Fi nga nekk yaa ngi fay teewal hip hop bu baax a baax. Kon dégg gars yi, dégg ngeen nu mu leen décortiquer neemu Raxa bi. Raxa mooy que soog quoi. Kon c'est-à-dire nee na instant yii nii fu mu nekk mu ngi teewal hip hop bu baax a baax a baax, moo fay pëndal. Raxa, wax ñu sa projet yi fu mu toll, projet yi.
Yeah, bon, projet yi instant yii nii presque am nañ plus de 10 sound yoo xamante ne ñu ngi daw. Yooyu noonu may nañ ko askan bi, xam nga, yaa ma gën a xam fan si képp kuy bëgge Raxa rek ak ki ko bëggewul yëpp ah. Instant yii nii am nañ benn projet neuf titres boo xamante ne dañ ko denc quoi. Parce que dañ organiser woon benn concert, ñu dem ba ci jour bi. Avec le corona, mujjul am jour ba quoi, te jour boobu moo nekkoon sortie officielle pour projet EP boobu quoi. Ñu denc waat projet bi ba léegi nii. Ñu ngi ko denc quoi, Dofricor lañ ko doon joobee. Yeah.
Dofricor ngeen joobee seen projet boobu noonu. Maanaam su ma déggee projet bi mooy que ni benn EP la ba nga xamante ne neuf titres la.
Yeah.
Instant yii nii corona moo nekk la nga xamante ne moom moo ko gaare, muy mbas mi.
Waaw, muy mbas mi.
Donc waaye léegi ak mbas mi nii, parce que defe naa tamit artistes yëpp tooguñu ak mbas mi nii. Am na la nga xamante ne ñu ngi koy jox seen fans yi, ñu ngi déglu. Am na la nga xamante tamit ñu ngi koy préparer leneen. Yow ak mbas mi bu mu commencé bu léegi, est-ce que def nga benn sound ba nga xamante ne yow yaa ngi ñaax nit ñi ak lu mu bon bon, même bu dee benn nit sax mu ngi lay déglu quoi, xëy na ka nga xamante ne loo wax mën na ko def, yow yaa idolam? Est-ce que def nga benn sound ba nga xamante ne gars yi ñu ngi koy bàyyi xel, xam ne carrément booy bi lu muy wax bu ñu ko defee xëy na nañ moytu pour nga aar leen ci mbas mi? Est-ce que loolu noonu def nga ko?
Oui, mbas mi bu mu duggee si réew mi, bu mu commencé coow li bëri. Def naa si benn sound de sensibilisation, stop Covid 19. Publier ko yàgg na. Waaw. Te ba léegi nii aussi maa ngi gën a waxtaanaat gars yi ñi may dégganteel si ligne bi yëpp. Dama leen di wax ñu respecter mesures barrières yi quoi. Waaw, ba léegi nii gaa may get quoi, maay wax ak ñoom aussi.
Yaa Ici the boy Ndou Dollar aka l'homme fort, l'homme qui touche les boutons d'or, l'homme sans destination, le king de sa génération. Ni lañ koy defee ak yéen samedi bu ne même heure ci émission Chrono du hip hop Galsen Rap 221 ci seen info 8 TV. Tey ñu dalal ndaanaan, comme ni ma leen ko waxee dès le début, Rakha from Ngoundiane, le king de sa génération. Dégg ngeen ko ci ay kàddoom, nee na hip hop bi soog la fi indi, moo indi neemu Rakha, te nee na mu ngi koy prouver bu baax a baax a baax. Mais nag bu ñu nee artiste ne people, bu ñu nee artiste ne label, bu ñu nee artiste wax ci ay projet. Mais Rakha, yow est-ce que signé nga ci benn label?
Waaw, mun naa la wax waaw quoi. Parce que sama son yi ma jot a joxe yëpp, bon, maa ngi ko doon joobee feene Xombol si buur Hamdallah Record, mais signé wu ma woon si moom quoi. Mais presque job naa fa ay 500 woon noonu, mais c'était juste pour gars yi xam kan mooy Rakha quoi. Parce que foofu noonu fi ma jógee woon moo tax. Léegi après boobu noonu joobee nañ aussi 98 Record, benn studio HLM. Mais benn yoon lañ mës a signé quoi. Muy suñu projet EP bi lañ signé ak Dof Record quoi. Yeah.
Seen projet EP bi daal moom ngeen signé ak Dof Record. Da ngeen signé ak moom pour projet bii nii kese kese, wala da ngeen fa signé pour def seen carrière foofu noonu comme yeneen artistes yu mag yi nu ñu koy defee?
Non, pour projet bi lañ signé.
Ah, pour projet bi. Kon donc projet bu jeexee rek ngay demancé yoon xoolaat beneen studio.
Non, mun naa toog, mun naa kii, ça dépend si job bi lu mu may jox rek. En tout cas man dañ ma ne demal Def Record pour job projet bi. Man aussi def naa li ma war a def, dem naa Dof Record, job fa projet bi. Projet bi su génnee, am na ñoo xamante ne dinañ ko get. Léegi suñ ko geetee, léegi ñoom nañ wax que ni dañuy continuer di job ak Dof Record ou bien dañuy lâcher quoi.
Dëggantaan.
Parce que job bi dafa war a fay carrément quoi, parce que ñun def nañ si liñ war a def yëpp. Yeah, noonu la.
Kon donc su ma déggee say wax, job bi bu fayee dinañ leen ne nga kiiwaat ak kon dégg su ma déggee say wax, say manager ak ay staff, bu projet bi génnee ñoom ñoo lay wax ba xam ndax di nga continuer wala doo continuer.
Oui, parce que daa am liñ gis si Dof Record. Moo tax ñu yebal ma Dof Record. Donc loolu noonu la ñuy xaar si projet bi. Te dañuy ñaan Yàlla gis ko, te gëm nañ aussi liñ si def ak liñ si try yëpp, ah. Gëm nañ ne loolu dina si am quoi.
Dina si am.
Dina si am.
Incha Allah.
Carrément.
Mais Rakha, yow nan nga gisee instant rap 221? Hip hop bi jaxasoo na de, noo ko gisee instant nii nii nii?
Waaye jaxasoo na, mais gëm sa bopp rek ah. Man moom instant yii nii dama jàpp dafa mel ni que ni man maa gën a féete kaw ñëpp quoi. Te damay wax bépp MC aussi buy door hip hop mu jàpp loolu quoi. Ma gëm que ni mooy gën a nekk si kaw ñëpp, parce que affaire yi ngëm-ngëm la quoi. Yeah, noonu la demee.
Noonu la fa demee. Moom daal jàpp na ne instant yi moo gën a féete ci kaw, te man d'accord naa ak lu mu wax sax quoi, parce que nit da ngay gëm sa bopp. Ak loo suufe suufe suufe, yow waxal ne man maa féete ci kaw quoi, parce que boo da ngay gëm sa bopp balaa ñu lay gëm, te gis naa ne gëm na boppam, gis naa ngëm-ngëm ci moom quoi. Kon donc sama gars yi, ki mooy Rakha, dugg leen ngeen wër ko ci YouTube bi, da ngeen am ay sound am, di ngeen am ay affaire am yu bëree bëri. Mu ngi waajal li ngeen xamante ne moom mooy benn EP. Corona bi rek moom moo ko kale. Kon donc nu mu leen ko waxee ci affaire bu baax a baax, na ngeen ko bàyyi xel vraiment. Boobu am talent la, boole ba nga xamante ne mu ngi prouvé ci hip hop Galsen, te boole ba nga xamante ne nekk na artiste bu engagé. Man su ma gisee artiste bu engagé dafa may neex, te gis naa ko lépp ci booy bi nii. Kon donc ñu ngi koy ñaanal ci carrière am, xam nga lu mu si bëgg Yàlla na ko si Yàlla may quoi. Eh Rakha, avant boobu yow sax, yow fàtte naa la laaj quoi, parce que artiste dañuy ñëw teg la soog jaay la prek, yow ba say question sax nga koy fàtte. Mu demee noonu?
Non.
Mais man mënoo ma jaay prek de.
Non, bul gis loolu kenn.
Non, ma lay wax rek.
Ah.
Mais compétition yi nu muy demee? Est-ce que yaa ngi bokk ay compétition? Est-ce que Rakha mos na jël compétition? Est-ce que Rakha mun na mos na dem final? Est-ce que Rakha am na people ba nga xamante ne même bu dee compétition la tamit, gars yi ñu koy jëral fight, xam nga ñu dugg fépp dem jëli ji compétition bi ñëw?
Waaw, damay sawar a répondre ci question boobu quoi. Parce que j'espère que bi ma amee sama bopp ba pare, laa jël sama yoonu bopp quoi. Laa commencé sama carrière solo. Bon, depuis boobu aussi gis naa que ni saa ma jógee ñëpp dañuy jóg quoi. Mu gars yi mosuñu ma seetaan. Te li may def ñu ngi si biir. Donc dama leen di jaajëfal bu baax quoi. Te di leen wax aussi, Rakha mosul bokk si compétition. Bi may def, bi may jàng jusqu'à la classe de terminale, bokkuma si benn compétition quoi.
Dëggantaan.
Bi ma amee sama bac nag ba pare, ba commencé di joobal hip hop carrément, ba xam ne instant yii nii taxaw naa, si laa bokk si benn compétition muy ren gii nii. Te compétition boobu aussi maa ngi siy waajal sama final quoi.
Compétition bi nu mu tudd?
Compétition bi, waa Palais des Arts de Thiès ñoo ko organisé woon.
Palais des Arts de Thiès.
Waaw, session numéro 5.
Ok.
Yeah.
Mais kii bi nu mu demee woon, ñaata artistes ngeen? Est-ce que bëri woon ngeen wala nekkul la nga xam dañoo sélectionné ay six rappeurs, ay cinq rappeurs? Est-ce que compétition bi tamit booy Thiès yi kese la jël wala dafa jël ñi nga xamante ne région de Thiès bi yëpp, Mbour, xam nga, Tivaouane, partout quoi, ci région de Thiès bi? Jël ay artistes wala dafa jël ci Thiès carrément fu mu tëju noonu?
Non, c'était partout dans la région de Thiès. Waaw, parce que am na ay boy doon jóge Mbour, ay affaires yooyu noonu yëpp. Man nag gars yëpp dama leen xamul woon quoi. Man moom dama doon ñëw rek pour fight quoi. Parce que nous ma xool nekkoon nañ ay presque 20 quoi.
20.
Mais actuellement nii dafa amoon ñuy woy, am ñuy rap quoi. Pour s'il s'agit de hip hop moom, cinq personnes ñoo ci des quoi. Yeneen gars yëpp wàcc nañ quoi. Noonu lay
Kon donc yeneen gars yëpp wàcce nga deux, wàcce nga trois, ñi wàcce nañ. Kon donc su ma déggee say kàddu mooy yow soog bi nga tuddee sa tur ma carrément yow da nga ko war a utiliser ci game bi.
Waaw, parce que foofu noonu si demi-finale yi, ay affaires yooyu noonu yëpp dañoo ñëw prouver quoi.
Waaw, da ngay ñëw prouver.
Génn nicement, kon donc dañuy sant Yàlla quoi.
Est-ce que nekkul tamit ah muy loolu, est-ce que nekkul da ngeen gis gars yi ci pet?
Non, man gars yi foofu xaw ma leen sax. Te Yàlla dogal na aussi man su may ñëw kese, soo gisee ñi may àndal déjà, day xam que ni kii nii mu ngi joobal hip hop quoi. Parce que comme li ma ñëw Thiès yëpp, ñëw naa fa trois fois, quart de finale, demi finale, non, autant pour moi, huitième de finale, quart de finale, demi finale. Te saa yu may ñëw, quart laa indi.
Quart ngay andi.
Te quart gi chaque jour day fees.
Sey ndaanaan.
Donc maa ngi sant Yàlla bu baax quoi, di jaajëfal gars yi. Gars yoo xamante ne saa ma jógee ñoom ñu jóg quoi.
Ñoom ñëpp ñu jóg quoi. Donc loolu la, parce que nee nañ artiste moom ndeysaan bu tëjoo rek gars yi tëju ànd ak moom. Artiste tëju sax da koo warul. Boo firee gars yi fekk si la nga da ngay am li nga bëgg ak ñoom carrément carrément. Mais final bi nii yow noo koy waajee, noo koy waaj, noo ko nar a bombardé yow final bi? Da ngay def comme dab nga doon def de huitième jusqu'à demi finale, après nga ñëw def noonu final bi ou bien?
Waaw, bëgg nañ indiwaat loolu nag, mais dañuy ñaan Yàlla mu romb loolu quoi, mu gën ko kawe. Parce que instant nii ñu ngi koy joobal, ñu ngi koy waajal bu baax. Parce que xamuñu kañ la gars yi di décider waat quoi. Comme c'était prévu le 27 passé. Corona bi empêché ñu ñun ñu def ko. Donc instant yii nii dañuy fagaru rek di daas fanaanal quoi. Comme xamaguñu kañ lay doon quoi.
Dëggantaan. Kon final bi narul yomb quoi, parce que artiste bu ne instant mi ngi waajal ngan di waaj, ku nekk xam na. Daa xam ne maa koy yóbbu Nguñaan, kii ne maa koy yóbbu Mbour, kii ne maa koy yóbbu fii. Kon donc xam nga affaire bi dina saf de.
Yeah, day saf kay.
Sàpp de.
Mais ñun ragaluñu loolu.
Ragal leen loolu ah.
Ñun ay bandi lañ quoi. From ren di jéegi.
From ren di jéegi. Dëggantaan. Mais Raxa, yow est-ce que mën nañ xam sa carrière kañ nga ko commencé? Est-ce que mën nañ xam et puis yow hip hop carrément lan moo la si dugal? Est-ce que da nga ko ñëwoon def pour buzz ba mujj doon ambition ci yow, ou bien yow lan moo la dugal ci hip hop et puis kañ nga commencé sa carrière hip hop?
Bon, li ma dugal si hip hop, temps booy dama doon get rap. Dama ko doon déglu su may seetaan télé aussi, su ma gisee rap fu mu nekk foofu laay seetaan. Et en plus, bon, y avait un grand sama koñ koo xamante ne presque Ngoundiane yëpp xam nañ ko si hip hop quoi. Mu tudd Bango. Tey Raxa bu demee ba yegg si fii nii quoi, mun naa wax que ni joobam mu ngi si biir. Parce que temps booy bi may commencé di bind ay benn baar, ñaari baar. Bu ma bindoon dama koy taalal sama fooy di ko woon quoi. Bu may xoolal kon donc même instant yi nii su ma demee ba yëg sama bopp si hip hop sax du ma fàtte loolu noonu quoi. Parce que man jaar naa si ay loxoom, jaar naa feneen ak feneen.
Dëggantaan. Mais kañ nga commencé hip hop? En 2000 kañ ou bien en 1900 ñaata? Non, dama waaw, non, ma laajte rek quoi, en 2000 ou bien en 1000 nan?
Non, c'est en 2000. Parce que maa ngi job ak sama brother benn taxaw quoi. Job nañ benn sound ay 2016 yooyu noonu.
2016.
Ñoo bokkoon benn crew. Mais dañ dem ba moom amatul time hip hop quoi. Moom mu ngi Dakar di job, man maa ngi village di jàng quoi. Xam nga loolu noonu manque de communication day am. Te biñ demee nag ba man ma am sama baccalauréat. Après si lañ toog waxtaan ñun ñu bokkoon crew bi yëpp. Sama benn brother Eagle. Man ne leen ñun ñoo bokkoon crew bi te yéen instant yi nii yéen a ngi seen job. Amatoo leen time hip hop. Te ma bëggoon ngeen ñëw jàpp si bagage yi, man ma songu bagage yi quoi. Te ñoom aussi Ba léegi bàyyiwuñ ma, ñu ngi jàpp si bagage yi.
Ndeysaan.
Dem ñooy ànd ak man, gis nga, yaa ngi gis prod baa ngi ne. Li may def aussi, ñoom ñooy gérer lépp quoi. Man du ma def lu dul ñëw téye mic bi.
Dëgg la, bon.
Noonu lay def.
Parce que nee nañ l'union fait la force, mbooloo mooy doole quoi. Te fii nii moom àddina la, koo yëg rek mu yëg la. Ànd ngeen démb, ànd bu xam nga, ànd bu rafet. Moo tax tey encore ñoom ñu génn nangu fekk si waat la tey, parce que li nga dund la ak ñoom. Yeah. Mais instant yow ci marché bi, instant yow say ñaata titre ñooy daw instant yi nii?
Instant yii nii, bon, j'espère que 12 titres mooy daw.
12 titres.
12 titres.
Aha, dëgg la.
Benn sound ma def featuring quoi.
Aha, 12 titres yi nga xamante ne sa son nu bopp kese kese la quoi.
Sound boobu quoi.
Ah, ak yow def nga ñaati featuring?
Bon, featuring mun naa wax benn featuring, parce que man featuring moom dama ko doon bañ sax.
Da nga ko doon bañ.
Dama ko doon
Parce que rappeur bu mag nga quoi, doo def ak
Waaw, loolu noonu, man dama ñëw si hip hop. Ma ne du ma nekk fii nii di def di woo nit ay featuring, affaire yooyu noonu. Ëllëgee day ñaawal sama carrière quoi. Gars yi dañuy xel di wax que ni man dama doon langaamu. Damay ñëw joobal sama bopp, prouver ba gars yi xam que ni kii nii ñëwul pour featuring taalu ko quoi. Joobu boppam moo ko taal. Après ma door a def samay featuring.
Dëggantaan.
Loolu moo taxoon ma tëjoon sama bopp quoi, di joob joob boobu.
Maa bëgg rappeur bu gëm boppam de. Gis nga, dafa bañ featuring parce que dafa jàpp ne même bu prouver dara ci carrière, gars yi naan non, booy bii nii nag ay featuring kese la fi nekkee quoi.
Xam nga gars yi moom lépp la ñuy bindaat quoi.
Ah, lépp la ñuy bindaat.
Lay suivre de A à Z.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Yaa ngi yow daal, yaa ngi def sa combat nu mu waree quoi.
Carrément.
Waaw, dëggantaan, noonu la, noonu la, noonu la. Yee ba léegi, ah, yéen a ngi ci biir seen Info 8 TV, ci seen émission Chrono du hip hop rap Galsen. Ku leen koy defal muy seen doomu ndey Ndu Dollar, aka l'homme fort, l'homme qui touche les boutons d'or, l'homme sans destination, le king de sa génération. Tey nag ñu àndoon koog beneen daanaan, comme ni ma leen ko waxee dès le début, ak Raxa from Ngoundiane. Dégg ngeen bu baax explication bi, dégg ngeen projet fi ñu toll, dégg ngeen lu mu def ci hip hop Galsen. Wax nañ tamit et puis lan moo signifie le nom de Raxa en espagnol, mooy soc. Te dégg ngeen ko tamit nu mu waxee ci kiyom bi, c'est-à-dire mooy que ni turam bi da koy utiliser bu baax a baax. Kon donc man dama bëgg rappeur ba nga xamante ne engagé na, dama bëgg rappeur ba nga xamante ne gëm na boppam. Kon donc ñu ngi koy wax rek, fu mu jàpp foofu la, te bu mu ko mës a bàyyi. Kon donc dañuy jàll ci yeneen question, gën a xuus ak moom ci hip hop Galsen, gën a xuus ak moom ci rap bi, gën a xuus ak moom ci art bi, parce que neen tamit art nekk na la nga xamante ne instant yi monde entier yëpp ñoom ñoo koy def quoi, muy fii, muy fee, muy fee yëpp. Kon donc sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, te di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon donc duñ def dara lul dem xooli gars yi, dem xooli gars yi quoi, ba xam nañ lañ gisee Raxa ci dëkk bi, nañ lañ gisee Raxa ci biir game bi, nañ lañ gisee Raxa. Ñu jël ay quelques témoignages ya nga xamante ne même bu dee benn la sax dañ koy jël quoi, mu wax ñu tuuti ci Raxa, nan lay dundee ay fansam, nan lay dundee ak waa dëkk bi quoi. Ñu xooli ko, est-ce que lu muy wax mu ngi ci moom, est-ce que lu mu ñuy gëmloo moom moo am quoi. Parce que artiste ak marchand ambulant ñoom ñoo yem, kenn du la ne lu may jaay baaxul, baax na toujours, loolu la ñuy wax. Kon donc dañuy dem découvrir ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Raxa, lan la ñuy wax ci moom. Kon ñu dem. Yeah, sama gars yi, waaw, comme donc ni leen ko waxoon dès le début rek, te dañuy jël benn témoignage ba nga xamante ne ñu day ak Baye Fall bi nii, mu wax ñu tuuti ci nga xamante ne moom mooy Raxa. Bro, ziar nañ la.
Delloo ziar bu baax.
Naka waari?
Sant, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Sant bu baax.
Yow yaay kan?
Man maay Abdou Faye, ñu gën koo xam ci Caat bu Noble ah.
Caat bu Noble. Donc yéen dañu bëgg nga wax ñu tuuti Raxa, est-ce que xam nga ko carrément?
Raxa Bandi, waaw, laajte nga ma, laajte nga waaw fu Sénégal xam. Même pas ku ma xam encore. Parce que du tey laa ko xam, yàgg naa koo xam. Muy boy boo xamante ne daa ñëw ci hip bokk par force. Waaw, ci yoon bi lay tàmbalee quoi. Parce que Sénégal ñëpp xam na ne Raxa rapport la ah. Kon foofu lay tàmbalee. Muy boy boo xamante ne dafa ñëw bokk par force. Def loo xamante ne nag kenn du ko dindi ci rap. Waaw, parce que comme nu mu la ko waxee ne dégg naa mu yegg si léegi si seen waxtaan. Muy tournoi bi mu dem final Thiès. Xam nga doon rapport moom. Premier tournoi Sayfo nga dem ci final, da ngay door a participer. C'est la première fois mu participer ci Sayfo. Ndax man yàgg naa koo xam. Foofu laa ko seetaane si Sayfo. La première fois nag ngay door a participer si Sayfo nga dem si final. Waaw, xam naa loolu moom mooy loolu. Loolu como manu ko quoi.
Como mënu ko quoi.
Ndaanaan moo ko man.
Kon da ngay gis ne sooy daal king la quoi.
Noonu la fa demee nag. Bu baax a baax.
Est-ce que nekkul tamit lu mu nekk sa nit wala lu mu nekk sa gayan moo tax nga naan ma ay king la nii, affaire yooyu noonu?
Déggal ma loolu rek, non, demewut noonu sax. Fii hip moom ku ne xam na job bee fay quoi. Waaw, job bi moo fay. Te moom wane na ko, parce que boo dégloo ay soom da ngay xam ne carrément kii nii dafa job quoi, xam nga.
Ban sound am man moom laa mën a déglu ba mu xam ne carrément kii nii dafa jox, ban sound am la si?
Non, man moom sound yi mu door yëpp yëpp yëpp, am na sound boo xamante ne mooy loolu, mënuma koo doyal quoi. Vraiment man sound boobu mooy sama tipo, mooy sama sound. Xam nga, muy Jegandum.
Jegandum.
Jegandum, waaw.
Dëggantaan. Bon, léegi yow, booy conseiller Raxa, say dernier mot, boo koy conseiller, lan nga koy wax pour mu moytu, lan nga koy wax pour mu jàpp, lan nga koy wax pour mu def?
Waaw, yoonu ndaw moom dafa bari bànqaas quoi, xam nga. Surtout yoonu ay aar nii gaañ. Kon lu ma koy conseillé mooy lu may conseillé ñëpp rek. Nga xamante ne booy yoo xamante ne noo saay nii ñoo nekk ci hip hop. Waaw, ñu jàpp. Nga jox ko akam quoi, parce que fii nii moom, job bee fay, comme ni ma la ko waxee. Xam nga, nit ki loo bay rek ngay góob.
Loo bay ngay góob.
Noonu la fa dem.
Kon dégg nañ say kàddu, mais yow xam naa kon dañ lay bàyyi rek. Dégg nañ say témoignage ci Raxa, dégg nañ li nga wax ci moom. Kon donc su ma déggee say conseil mooy Raxa na moytu, na jàpp, na bàyyi. Dëggantaan. Loolu nga koy conseil daal, bokk na ci hip. Dëggantaan. Waaw, kon yow muy loolu, jaajëfal nañ la. Taw. Yeah, donc kon buñ maanaam buñ demee ci témoignage ba ñëw, dégg ngeen gars yi li ñuy wax xal Raxa, te dégg ngeen Raxa tamit lu mu jugeel boppam. Kon donc mën nañ ne lu mu ñu wax ak lu gars yi wax yëpp benn la quoi. Kon donc xam nga dañ koy laaj rek, yow Raxa, dégg nga témoignage gars yi, n'est-ce pas? Yow bi nga koy dégg nii, yow sa yaram lan la def quoi?
Loolu noonu, j'espère que daf may gën a motiver rek quoi. Maanaam ngëm-ngëm bi ma amoon benn, dama ko war a gën a yokk quoi. Maanaam loolu noonu, j'espère que source de motivation la quoi. Donc dañuy gën a yokk job bi rek. Gëm suñu bopp. J'espère que dina baax quoi.
Incha Allah. Yeah, Raxa, kon donc su ma déggee sa kii instant yow, mën nga ñu wax yow instant yow, est-ce que yaa ngi waajal benn tournage vidéo?
Waaw, maa ngi waajal benn tournage vidéo. Samedi bii di ñëw. Incha Allah, le 30 janvier.
Incha Allah.
Dakar laa ko bëgg a tourner. Di wax gars yi yëpp ah. Raxa day tourner clip incha Allah samedi prochain. Yéen ñëpp ngeen def teew.
Dëggantaan. Man nag balaa may joxe samay dernier mot, parce que balaa may joxe samay dernier kàddu, balaa may tëj sama émission, artiste di ñëw ba ci man te xam nga wanuma talaam tuuti quoi. Kon donc man bëgg naa xam nga mu yëngalal ma fii nii la, mu yëngalal ma daal, maanaam yow dama bëgg instant yii nii xoolal muy loolu noonu nga yëngalal ma fii nii yëpp quoi, nga may benn freestyle bu ndaw rek.
Waaw, ma la benn freestyle bu ndaw.
Waaw, mais bul ma classe nag, tam ngeen classante yooyu noonu de ci étoile 2 bi, man moom muy loolu quoi, bul ma classe rek waaw.
Zigi zigi beat rek laay sampa.
Ah.
Rey naa leen teg samay mille fois.
Waaw.
Oto building king bay gondi.
Yeah.
Aj baar yi ñëppay waye di.
Ah.
Jarul werandi boy, dama xamadi. Maa fi teg tànka duma tik tik. Suul naa leen boy, dama sik sik. Misil naa 20 20 naa ba léegi kenn yëngatoogul. Saytaane nguur potu sambur. Seen dul yi dama kaa yëgatul. Nekkatul maag yéen maay capital. Sow bis teye naa sama keppaar. Dakar du li neen du fa njambaan. Lincoln du collabo ak Martin. Maay seen baay, maa fi zinzin. Fii maa fi zinzin.
Yeah, maay seen baay, maa fi zinzin. Nee na mooy seen baay, moo fi zinzin. Man d'accord naa loolu noonu, mooy seen baay, moo fi zinzin. Yeah, Raxa nga doon am fii nii ci seen émission Chrono du hip hop Galsen Rap 221, ku ko doon def ak moom muy Ndour Dollar ci biir seen Info 8 TV. Kon donc sama gars yi, ñu ngi ci heure bi, heure bi jeex na instant yii nii. L'heure c'est l'heure, avant l'heure ce n'est pas l'heure. Yeah, donc kon buñ maanaam buñ demee ci témoignage ba ñëw, dégg ngeen gars yi li ñuy wax xal Raxa, te dégg ngeen Raxa tamit lu mu jugeel boppam. Kon donc mën nañ ne lu mu ñu wax ak lu gars yi wax yëpp benn la quoi. Kon donc xam nga dañ koy laaj rek, yow Raxa, dégg nga témoignage gars yi, n'est-ce pas? Yow bi nga koy dégg nii, yow sa yaram lan la def quoi?
Yeah, loolu noonu j'espère que daf may gën a motiver rek quoi. Maanaam ngëm-ngëm bi ma amoon benn, dama ko war a gën a yokk quoi. Maanaam loolu noonu, j'espère que source de motivation la quoi. Donc dañuy gën a yokk job bi rek. Gëm suñu bopp. J'espère que dina baax quoi.
Incha Allah. Yeah, Raxa, kon donc su ma déggee sa kii instant yow, mën nga ñu wax yow instant yow, est-ce que yaa ngi waajal benn tournage vidéo?
Waaw, maa ngi waajal benn tournage vidéo. Muy samedi bii di ñëw. Incha Allah, le 30 janvier.
Incha Allah.
Dakar laa ko bëgg a tourner. Di wax gars yi yëpp ah. Raxa day tourner clip incha Allah samedi prochain. Yéen ñëpp ngeen def teew.
Dëggantaan.
Man nag, balaa may joxe samay dernier mot, parce que balaa may joxe samay dernier kàddu, balaa may tëj sama émission, artiste di ñëw ba ci man te xam nga wanuma talent tuuti quoi. Kon donc man bëgg naa, xam nga, mu yëngalal ma fii nii la, mu yëngalal ma daal. Maanaam yow dama bëgg instant yii nii, xoolal muy loolu noonu, nga yëngalal ma fii nii yëpp quoi, nga may benn freestyle bu ndaw rek.
Waaw, moom la benn freestyle bu ndaw.
Waaw, mais bul ma classe nag, tam ngeen classante yooyu noonu de ci étoile 2 bi. Man moom muy loolu quoi, bul ma classe rek.
Yow.
Waaw.
Zigi zigi beat rek laay sampa.
Ah.
Ay naa leen teg samay mille pas.
Waaw.
Ozo building king bay gondi.
Yeah.
Aj baar yi ñëppay waye di.
Ah.
Jarul werandi boy, dama xamadi. Maa fi teg tànka duma tik tik. Sul naa leen boy, dama sik sik. Misil na 20 20 na ba léegi kenn yëngatoogul. Saytaane nguuru potu sambur. Seen dul yi dama kaa yëgatul. Nekkatul maag yéen maay capital. Sow bis tee naa sama keppaar. Dakar du li nen du ko njambaan. Lincoln du kolabo ak Martin. Maay seen baay, maa fi zinzin. Fii maa fi zinzin.
Yeah, maay seen baay, maa fi zinzin. Nee na mooy seen baay, moo fi zinzin. Man d'accord naa loolu noonu, mooy seen baay, moo fi zinzin. Yeah, Raxa nga doon am fii nii ci seen émission Chrono du hip hop Galsen Rap 221, ku ko doon def ak moom muy Ndour Dollar ci biir seen Info 8 TV. Kon donc sama gars yi, ñu ngi ci heure bi, heure bi jeex na instant yii nii. L'heure c'est l'heure, avant l'heure ce n'est pas l'heure. Après.